Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna, salaamaaleykum wa rahmatullah ñi may seetaan, salaamaaleykum wa rahmatullah waa Kaolack. Di nuyu waa Kaolack pe boo ko déggee mooy ñëpp. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ñëw rek juste rek si benn mbir. Maa ngi nuyu ki nga xam ne maanaam mooy xalifa Medina Baye, di nuyu ki nga xam ne maanaam mooy imam Medina Baye, di nuyu kilifa diine yi nekk biir Kaolack. Sama kàddu yi nag tuuti naa torop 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 di ko jëmale si ñi nga xam ne maanaam tey ñoo def jëf ju ñaaw ji. Et je condamne fermement nag que acte bi ñu def tey def la ko sëñ bi muy xalifa bi Medina Baye bi. Ànduma si tey, ànduma si ëllëg, ànduma si gannaaw ëllëg. Te damay wax ne taalibe Baay yu bare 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 tey woo nañ ma tey. Amul kilifa diine moo xawul tey, amul ku ma awul tey. Ñu bari woo nañ ma, contacté nañ ma tey. Waaye jëf ju ñaaw ji ngeen defloo tey sëñ bi, sëñ bi tey tooñ ngeen ko, bu tooñ ngeen ko ba tooñ fu tooñ newul. Ah, sëñ bi nag kilifa la, di suma kilifa papa, di suma kilifa ak yaay, di suma kilifa ak maam, ndax sëñ moom ak suma maam. Te da ngeen ko tooñ, da ngeen ko dugal ci loo xam ne maanaam moom xamul lan la. Ndax bu ngeen ko expliqué kon carrément ce qui se passe réellement, li nga xam ne maanaam moom la Bah Diakhaté wax, ah, dina ko ñaanal de. Waaye boobu ñun waxuñ kenn bu mu ko ñaanal, déedéet. Seen ñëpp la war a ñaanal, ñëpp la njaboote, kuy dox ak ku doxut ak ku gis ak ku gisut, ku jege ku jegewut, ñëpp la sëñ bi boote wala la ñaanal. Waaye damay expliquer tuuti rek. Maa ngi dégg ay rumeur ñu naan sëñ bi dafa mere Jomaay. Sëñ bi merewul Jomaay de, bàyyi leen yooyu, bàyyi leen seytaane. Maa ngi dégg ñuy wax naan non, lu tax Jomaay demul Medina Baye, loolu demul Jomaay, demul sa xalifa bi. Déedéet, man maa ngi expliquer na lan la li xew, maa leen koy wax. Tey ngeen war a xam lan moo xew. Ndax keroog ba Jomaay wooye sëñ bi, sëñ bi da ko ne damaa tukki, baal ba ma ñëw. Jomaay ak am yar, son excellence ak am yar laa wax. Jomaay ñeme na wër kër sëñ yëpp te demul Medina Baye. Nañ waxtaan rek ci ful la. Jomaay ñeme na seeti ñëpp ak xalifa yëpp, dem fu nekk, di dem ci réew yoo xam ne maanaam newuñ Sénégal, di dem di leen ziar, di dem di saafara ak ñoom, te demul Medina Baye. Waaye nañ laaj lan la lu tax Jomaay demul fa. Sëñ bi dafa tukki woon, dafa demoon voyage. Sëñ bi dafa bàyyil ba ma ñëw. Sëñ bi semaine bii la ñëw di si bu mujj ma ñi may seetaan, bu fekkee li may wax amul, wax leen ma ci commentaire yi. Sëñ bi ba mu ñëwee yàggul, matul semaine, fekk Jomaay mu ngi def tournée, te su ma juumul ak Jomaay mu ngi Guinée. Kon ñiy yàq nañ bàyyi yàq, ñiy yàq nañ bàyyi yàq. Jomaay mënu dem Touba, dem Tivaouane, nee na du dem Kaolack. Déedéet, dafa fekk ne bi Jomaay bëgg a dem Kaolack, dafa woo sëñ bi. Ñaari kilifa yi woote na nag, ñun suñu yoon nekku ci. Ñun xam la lañ am bu Jomaay demoon Kaolack. Eh Jomaay, sëriñ bi ndeysaan, loolu la ñu am. Waaye ay kilifa bu ñuy wax, yoonu kenn nekku ci. Waaye wax dafa jot ngeen bàyyi diabolisation bi ngeen nekkee. Sëñ bi yëgut, tinut, xamut. Yéen ñi war sëñ bi, yéen a ngi yàqal sëñ bi, yéen a ngi yàqal sëñ bi, yéen a ngi tooñ sëñ bi, yéen a ngi yàqal taalibe Baay yu bari. Ñu bari kontaan nañ nag, man maa ngi koy wax nag, ñu bari kontaan nañ. Taalibe Baay yi ma oo tey si àdduna bi, kenn xamut lan la. Man tey dama dëdd sax sama biir bi, sama bopp bi di métti ndax ay appel lu bari. Waa léegi damay wax ñu àtte ñu rek. Lu tax waxu leen maam li Bah Diakhaté waxu leen ko sëñ bi? Lu tax waxu leen ko sëñ bi? Sëñ bi xamut yu bari, sëñ bi du ko xam. Man xam naa sëñ bi, gis naa moom lu bare bari bari bari. Ba fi événement yi amee, ñu jàpp ñu ñun ñii, lu su bari yónnee naa sëñ bi. Su ma yaay dem na ci sëñ bi ñetti yoon ñu dàq ko. Te pour man doomu Kaolack laa. La ma tax waxu leen sëñ bi, Assane Gueye dañ ko jàpp, moom mi nga xam ne maanaam ba keroog Améri mi bàyyi taawee ndox mën nañ woo. Mën naa def vidéo yi mu def 3 millions de vues si 2 heures de temps. Sëñ Ndiir mën na ma seede. Keroog ba may toog.
Ñu xam li may wax, keroog ba may toog ak imaamu Medina Baye, dugg ci saalam bi, ndox maa nga toll fii. Amul benn sëtu Baye bu ñëwee dugg sa armeer yi génnee ko, te yéen a yor seen téléphone yi. Man maa jógee Ndakaar, ñu wax ma armeer yi Medina Baye ak armeer yi Maalo mi, ndox mi dugg na fa. Te pourtant loolu sëñ bi yëgoon na ko, ba sëñ bi woo ma, convoqué ma biir këram, ñaanal suma bopp bi nii. Kon lu bëri sëñ bi la. Li tax tey ma jël vidéo bi, toog jël sama bant boobu, toog noppi, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen def loo sëñ bi lii laa kontaan si yéen, kontaan na ma si yéen. Te yéen ñu ko def, képp ku dëkk Kaolack, ku dëkk Saalum, bëgg bàyyi, tooñ ngeen ko. Sëñ bi si ësul àq lay dugg, lay dund, lay dund dëggal, jubal, leeral. Toog naa sëñ bi toog, Khalifa Sall toog, bu mu tudd turam sax, Sonko toog, Déthié Fall toog, ñoom ñëpp ne ko: "Sëñ bi, ñun yaay suñu bàyyi." Sëñ bi ne ko: "Ah, bàyyi naa leen ndax da ngeen a baax, ay jikko rafet ngeen yor, kon naa leen bàyyoo bis ni ki tey." Loolu wax jooju su ma nopp la, wax jooju su ma biir nopp la. Kon yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a ngi dugal sëñ bi, yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a def jëf ju ñaaw ji ba taale bàyyi yu bëri dama ko teg di wax Assane waxal, wallaahi barki alquraanu karim, tooñ ngeen sëñ bi. Waaye def leen ko nag, seen bopp ngeen ko def, ndax bu ngeen yaakaaree benn 50 000 ngeen jox wala benn 200 000 ngeen jox, ndax wax lu dégg naa nag di rumeur, waaye loolu du waxagum. Dama ni may rek juste tey dama bëgg wax ak sëñ bi, waxu suma maam, wax ak moom, mu xam ne sëñ bi mag la, dimbali leen ko ci jàmm, kilifa la, sëñ bi kilifa la laa wax. Tooñ ngeen sëñ bi nag, tooñ ngeen sëñ bi, waaye seen bopp ngeen ko def. Sëñ bi am na droit ñaan ku ko neex, waaye ñun ñi nga xam ne maanaam ñun ñoo nekkoon Kaolack, dëkk Kaolack, juddoo Kaolack, màggee Kaolack, xam Kaolack du bari, ñu juddoo fa, suñu papa juddoo, suñu yaay juddoo fa, ñun xam nañ keroog ba ñu jàppee ñu doon plus de 90 personnes, ñii bàyyi nañ leen, ñi ñu tëj leen Dakar. Lu tax wax leen ko sëñ bi? Ñu bëri yëg nañ ko nag ne sëñ bi bind na lettre, yëg na ne jàpp nañ leen. Waaye la moo tax keroog defu leen li ngeen def nii, bàyyi ba sëñ bi toog, ngeen ne ko: "Ah, sëñ bi kat am na ay doomu Kaolack yu ñu jàpp, ay doomu Kaolack waay yu ñu jàpp, waxal Macky Sall mu bàyyi leen." Defu leen ko de, ndax xam ngeen ne da ngeen koy def, du ngeen si am xaalis. Mais léegi da ngeen ko def parce que dafa am lu génn, muy mbuudu moonin l'argent moo génn, moo tax ngeen def ko. Ndax bu ngeen dégloo sax ba kay waaj a dee, mu ngi ko naan baa jaxat sëñ bi xamut, waaye yéen ko war a xamal, waaye mag la, kilifa la. Yéen a ngi dugal sëñ bi, yéen a ngi tooñ sëñ bi, yéen a ngi nax sëñ bi, te yéen a ngi dugg si kaw sëñ bi nag. Man mbokki dañoo xay bañ demee université, xale bu góor bi naan ma asura 50 000 ngi nii pour mu nuyu Sonko. Ma ne ko bis boo ma ko defee dara ma rendi la. Man ku yaakaar ne man maanaam da ngay bëgg Ousmane Sonko jox ma xaalis, yàq na sa bopp, yàq nga ko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñëpp la, waaye tamit sëñ bi nag sëñu ñëpp la. Tey Baye Mbaye MC fi mu toog xolam neexul, Baye Mbaye MC fi mu toog fële si États-Unis xolam neexul, ndaxte dañoo laal deretam, laal magam, laal kilifaam, ngeen laal suñu kilifa. Man je parle au nom de Kaolack, man Kaolack laa dëkk. Mais nag tooñ ngeen sëñ bi nag. Ay doomu sëñ bi sax ñu bëri woon nañ ma, ay sëtam ñu bëri woon nañ ma, lii def tey suñu kilifa gii neexul ñu. Yéen ñi entouré sëñ bi nag, tooñ ngeen sëñ bi, tooñ ngeen sëñ bi. Waaw, bu ngeen yaakaar da ngeen bëgg a yàqal Diomaye, du yàqu de. Ousmane Sonko day diriger. Ñu bëri ñu ngi naan loolu li tax Diomaye demul Medina Baye, loolu moo tax sëñ bee tukki woon. Diomaye na ko bés boo féexee dinaa fa ñëw ak suma délégation. Waaye Diomaye ko xam-xam ne Diomaye ku ragal Yàlla ngi noonu, ku ragal Yàlla mooy Diomaye. Kon na ngeen bàyyi yàq taalibe Baay yu bëri kontaan. Waaye bu ngeen gisee ma jël sama bureau bi toog noppi, dafa am lu tax. Ñii nga xam ne ñoo ko defloo sëñ bi, ñooñu laa doon communiquer. Man façon bu neex laay communiquer ak doomu aadama. Ci kaw rek nga nekk nit nit. Man ku ma nëbbatu ma réer la, waaye bu ma la gisee wax la suma dëgg ji. Ay nuyu ñëpp, ay sant ñëpp ci seen ziar. Ngeen baal maax, leen maax ci wax ji, si kàddu gi, bu fekkee dafa ëpp ngeen baal maax.